Télécom am na ci arrestation yu bëri yu ñu ci nemmeeku, ku ci mel ni Ami Samake, nekkoon un ancien ministre, ak itam benn ancien ministre boobu dañ ko tudd ça, c'est Moussa. Bon, li ñu ci mën a jàpp mooy que ni le pôle judiciaire financier ñoom ñoo lancé benn opération coup de filet fële ci ministère de la Communication, des Télécommunications et du Numérique, ci li nga xamante ni si moo nekk benn marché public boo xamante ni dañoo jàpp ni c'est frauduleux. C'est le pôle judiciaire financier, Cheikh. Alors tey bi ñu sukkandikoo ci xibaar yi jot mooy que ni moom Ami Samake moom moo nekkoon directrice de la case des tout-petits, ak teg nga ni moo di Hélène Ndioukité Diouf, moom la moo nekk actuel DAGE du ministère, ak itam ñenn ñoo nga xamante ne si ñoom ñi lee daal dañ leen di arrêté. Moom Hélène Diouf mi ministère actuel moo nekk actuel DAGE du ministère de la Communication. Loolu aussi nañ ko bàyyi xel. Alors lañ ci mën a jàpp mooy que ni ak ñeneen ñoom jàpp na leen ba déféré leen ci kanam ki nga xamante ni si moo di le procureur financier, ak itam ñeneen nit ñoo nga xamante ni si ay mise en cause lañ ci wàllu wa. Enquête bi nag, ñi nga xamante ne si moo di section de recherche ñoom ñoo ko daa di mëne. Mu nekk benn mission boo xamante ne si lu doon vérifier, mu nekk benn vérification interne diligentée par le nouveau régime, parce que ku ne xam na ni la reddition des comptes ñoom dañ ko yàgg prôné bi ñuy nekk ci li nga xamante ni si moo di pouvoir bi. Dégg nga, bi ñuy nekk ci opposition bi, dégg nga Ousmane Sonko wax ni ñoom heure bu ñu toogee ci réew mi, képp comme da nga jël askan bi di nga ko lijjanti. Bi ñuy defaat li nga xam ne moo di seen set setal suñu réew bi, wax na ko fi un jour, mu ni képp koo xamante ni da nga guux alal réew mi, di nga ko daal di goqi. Kon guux opération goqi boobu noonu actuellement ñoom ci la nekk, mu nekk la reddition des comptes bi nga xam ni man je pense que tous les Sénégalais sont tous les Sénégalais daan nañu intégré ci li nga xamante ni si moo di bi le programme. Parce que quoi qu'on puisse dire, nous sommes Sénégalais, te képp koo xamante ni si da nga luubal koppal réew mi, da nga ko war a génne. Loolu moom faral ñu ko. Et là benn part boo xamante tous les Sénégalais ont adhéré justement ci dogal bi nga xamante ni si ñoom dirigeants yi jël nañ. Mais li ñu ci d'accordul mooy li nga xamante ni xëy na moo bëgg a nekk instrumentaliser la justice, wala boog def li nga xam ne moo di chasse aux sorcières, s'il y a des sorcières à chasser, bien sûr. Alors ci loolu, Cheikh, lañ te mën a jàpp itam mooy que ni ginnaaw enquête bi nga xamante ni section de recherche daal dinañ koy mëne, loolu nag mu ngi daal di nekk, nee nañu ay marché boobu toll na ci ay plusieurs milliards de francs CFA yoo nga xamante ne si mu ngi waroon nekk benn parc technologie numérique PTN de Diamniadio boo nga xamante ni si nee nañu daal di woon nañ koy fay, waaye ba léegi nii kenn daal di koy exécuter. Lan moo tax exécuté wuñu ko? Man c'est la question boo xamante ni si dama koy demander. Ba tey selon les informations, ñu ni DAGE bi dafa affirmer ni moom dafa agir sous les instructions de l'ancien ministre. Ku ne xam na ni kon DAGE moom moo yor wàllum équipement administratif, moom kon moo gère lépp loo xamante moo nekk wàllum dépense, wàllum solde, entre autres. Kon moom mooy débloqué. Mais fekkente ni si ministre bi moom moo ko génne, mais est-ce que DAGE war na toll foo nga xamante ni si li muy def jaaduwul wala li muy def di yoon, ministre di ko def loo mu di ko def? Ku ci nekk tamit am nga say principe, am nga say droit tamit, xam nga lu baax, xam nga lu bon. Je pense que ni ministre ak doole bu mu mënti am, yow mu fa nekk daal bi, parce que yow yaa ko fa ëpp doole, parce que yow dañu laa nommé par décret. Ñoom ay fonctionnaire lañ de hiérarchie A. Mais nag wax ji mooy qui est DAGE ak kan moo war a nekk DAGE. Est-ce que war nañ ko jox benn nit boo xamante ne nekk koo xamante ni si ku oyof la, nga xam ne dañ lay weñ di la def loo bëggut a def, wala di la violenter pour ñu def loo war a def? Là aussi tamit war nañ ci mën a taxaw def ab taxaw seet, parce que ministre boo nga xamante ni si moom il suffit juste ñu gome ko teg fa moroomam, bu subaa du fa nekk. Yow mi nga xamante ne yaa fa nekk, tu as un contrat déterminé wala contrat indéterminé, ba pare nga xam ne dañ laa nommé par décret, nga nekk un DAGE, un fonctionnaire de hiérarchie A, ba pare ministre di la manipuler wala di la man mu ne là aussi tey na xel. Man wax dëgg Yàlla mënumaa gëm loolu, Cheikh. Lañ ci mën a jàpp tamit mooy ancien ministre bi ñu cee wax mooy Moussa Bocar Thiam, moom moo nekkoon l'ancien ministre de la Communication. Déjà moom mu ngi à l'étranger. Peut-être ñu bëri jàpp na ni sa convocation est supplémentaire, bu ñàkkul dinañ ko wala ñu daal koy dóor mandat d'arrêt international pour mu ñëw ci réew mi, je ne sais pas. Mais en tout cas daal affaire bi daal dinay concerné directement moom l'ancien ministre ak itam l'actuel maire de Ourossogui, Moussa Bocar Thiam. Comme nag dafa génn ci réew mi et le dossier est pendant la justice, li ñu mën a xaar mooy que ni attendons de voir ba xam exactement ba xam Moussa Bocar Thiam li ko ci DAGE bi tuumaal, est-ce que loolu noonu moo am wala amul. Mais nag quoi qu'on puisse dire, nañu xam ni du moom ministre bi mooy dem di signer wala mooy dem di débloquer wala mooy doon naan génnal. Ki nga xamante ne si moom mooy DAGE bi, moom mooy gérer lépp loo xamante ni moo daal jëm ci wàllum équipement administratif. Fekkente nag ñoom li ñu waxoon loolu lañ bëgg a def.
Pour ne waa APR ay sàcc lañu, ñoom ñi fi nekk rek dinañ leen jël tëj leen ci kaw, loolu lañ bëgg, mais ils vont le faire. Mais ngala nag, il ne faut pas utiliser la justice comme un moyen de lutte mais un moyen de répression pour liquider des adversaires politiques. Il faut qu'on dise la vérité, parce que boo xoolee bu ba léegi ñi jot a ciblé ñëpp, ce sont des maires. Moussa Bocar Thiam, il est maire. Mansour Faye, il est maire. Farba Ngom, il est maire. Nu mu tudd sax, Moustapha Diop, il est maire. Ñu ci ëpp ay maire lañu. Kon il ne faut pas cibler des gens boo bëgg a jël justice def ko un moyen de répression mais un moyen de lutte politique, instrumentaliser la justice. Donc gis nga, yaakaar naa Tribune di wax naan est-ce que pouvoir dañoo bëgg a imiter, dañoo bëgg a taxaw tànk ñi nga xamante ne si fii la Macky Sall taxawoon, jël yoon di ko xoqatale ñi nga xamante ne si ñoo daal di nekk, di ko xoqatale ñi nga xamante ne si ñoo daal di nekk les adversaires politiques. Aussi, je vous rappelle que Moussa Bocar Thiam, il est avocat, te moom aussi moo nekkoon, bokk na ci avocat yu Farba Ngom yi aussi.
Mais jërëjëf Adji, dafa am lees waxul ci li nga xamante ne mooy ci information judiciaire bi wala enquête, mooy on n'a pas encore précisé le montant exact. De ce fait, est-ce que li ni mel, on est dans une aventure politique boo xamante ne yenn militants yi ci plateau yi dañu naan diw moo lekk milliards askan yi, te mun na am sax 500 millions wala 1,5 milliard? De ce fait, est-ce que ça ne devrait pas avoir une précision en parlant de la somme? Parce que Mohamed Niang gënoon na fi ne rapport am dañ ko manipuler, maanaam comme dañ ko commandité. De ce fait, ñi tamit bu dee lii ci liñ basé wu nii, est-ce que mënuñu tamit joytu ci yoon pour ñu préciser? Sinon ku ne day jóge fee rek dinaan ñoo lekk milliardu askan bi te préciser wuñu ñaata la.
Ah waaw, nañu préciser boobu ko fan toll. Mais est-ce que tamit scientifique na la si pare naa lii laa lay toppee exactement? C'est ça la question quoi. Je ne pense pas que ni ñoom foog ñu dem ba ca seen peut-être ñu mën a xam. Peut-être ay ñoom Farba di ñu rapport bi 125 milliards de francs CFA la, ay ñoom Mansour Faye 2 virgule lii, ay ñoom Moustapha Diop 1 virgule quelques milliards, ñeneen ak ñeneen. Mais est-ce que lii xam naan exactement koppar gi fan la toll la? Man tamit c'est ça aussi, ça m'intrigue, parce que mënoo toog rek takkal tuumaal gor ni dañ koy jiiñ te li nga xamante moo di des centaines, des dizaines de milliards, wala dañ koy tiiñ ci ay milliards pare exactement ba léegi ni mënaguñoo xam koppar gi ñu leen toppee fu mu toll. Toujours je le dis, ah, mooy que ni nañu bàyyi di yàq ko ba léegi ni ñoom ñi ngi am li nga xamante ne si moo di seen présomption d'innocence, même su fekkente ne si nee nañu ay rapport scientifique wala waa pôle judiciaire financier dañ leen épinglé. Nañu moytu di tuumaal nit ñi ci loo nga xamante ne si teguñu ko fenn. Tuuma dafa metti, nañu bàyyi di tuumaal nit ñi justement.
Ok, parenthèse laataa ñu fay jeexal, est-ce que duñ may Moussa Bocar Thiam, maanaam ah équipe am, duñ may l'actuel ministre de la communication lay pour bu ëllëgee bu amut bilan 2029 mu ne ñoom ñoo lekkoon xaalisu askan bi? Loolu tamit, est-ce que mayuñ ko benn porte d'entrée?
Moo ñu benn porte d'entrée kan?
L'actuel ministre de la communication.
L'actuel ministre de la communication. Mais non, lu tax ñu koy may, lu tax loolu, lu tax mu bëgg a wax ni ba ëllëg bu amul bilan mu ni ñoom ñoo lay xaaj? Mais non, parce que ministre bi aussi am na lu mu fekk. Yow te du sànq yaa wax sànq ni budget communication dañ ko yokk ba 50 milliards. Wala waxoo loolu? Te 46 milliards la nekkoon.
Waaw.
Léegi ñu yokk ko ba 50 milliards. Ministre bi ko bëggee liggéey am na lu mu liggéey. Xanaa kay vision bi ak xam-xam bi moo fi amul. Waaye ministre bi bëggee li mu liggéey, am na lu mu liggéey.
Mu ngi def mu li mu mën.
Bu bëggee liggéey, am na lu mu liggéey.
Ndax yokkal lañ ko budget bi?
Waaye yokkoon nañ ko budget bi.
Ok.
Boo liggéey lu mu bëgg, mais nag bu fekkee ne ñoom dañoo bëgg a langaame du ci lii. Parce que gi nga laa tamit Cheikh, c'est trop facile nga man. Li ma gëm te gëm nag, te li ma gëm laa lay wax. Mooy gis nga bu ñu fi nekkee di tudd ay scandale, ministre tel dafa sàcc lii, ministre bi scientifique da ko épinglé, diw mi rapport bi dafa épinglé, rapport IGF bi génne na lii, Cour des comptes génne na lii, OFNAC génne. Man je pense que lii yëpp ñuy am bëgg a rey nit ñi fàttuñu ak reddition des comptes boo ko occuper le débat, parce que ki nga tey daanaka démb semaine bi yëpp looy dégg reddition des comptes, Farba Ngom, Lat Diop, Mansour Faye, Mbagnick Diop, lii rek ngay dégg, justice, justice, justice. Gis nga ñun, il faut que les Sénégalais se réveillent, ñu xam ne actuellement Pastef mënuñu am un bilan bu baax, mënuñu ko fi def fii ba keroog 2029. Pax duñ ko gas.
Ah bon.
Mais comme mënuñoo am bilan, mais il va falloir nag ñu colmatif les dirigeants de l'APR pour dire que ni diw dañ ko épinglé par 10 milliards, kii dañ ko épinglé par 100 milliards, kii dañ ko épinglé par 1 million, par 2 millions, par 500 000.
Yàq seen réputation.
Yàq seen réputation. Bu ko defee ne les Sénégalais vont dire que ni waa léegi nag ñii nu ñuy liggéey bu fekkente ni si waa APR ñoo sàcc xaalis bi. Te ba léegi nii yoon mu ngi leen jàpp di lijjanti fan la xaalis bu dugg. Bu fekkente ne ñoom loolu lañ bëgg a jël pour def ko nopp Sénégalais, y a des gens yoo nga xamante ne si ils sont intelligents, ils sont non manipulables. Fii du ñëpp la ñuy manipuler.
Am na nag benn aile radicale bu leen di topp, am na nu leen xale tuddee, du ma ko wax, parce que là aussi ce ne sont pas mes termes. Mais nag li leen di tuddee, leen tuddee dëgg la de. Waaw, li leen xale di tuddee dëgg la.
Ñan? Jërëjëf.
Non, li leen xale di tuddee dëgg la. Mais nag bu ñu jàppee ni lii moom c'est un bilan, ñoo nax seen bopp. Ils feront un bilan macabre d'ici 2029.
Jërëjëf, mu nekkoon lu ñeel ci dossier Ami Samake. Beneen dossier.